Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar. Waa dama am ay kàddu yi jàngat rek yu ma am seetlu ko ci li nga xam ne mi ngi xew fan yii, te li ko sabab di ab jàngkat boo xam ne yëkkati na ay kàddu yu diis jëmale ko ci ñenn ci ay mbokki jullitam, wala ñenn ci ñoo xam ne xëy na jàppe na leen jullit, wala sax ci beneen côté da leen jàppewu leen ni jullit, jàppe na leen ay bokkaalekat, muy imaam Abdul Karim Kuyaate. Ma di ci tiire nag leçon yu bari yoo xam ne jàpp naa ne ñëpp war nañ cee mën a jariñoo. Mooy wax ji bi moo ko digloo, dama dégg mu ne ku dem ba Tuuba di fa màggal nit, sawara nga jëm. Wax na itam dem màggali Tuuba mook dem ci tudd ab baalukaay fu ñuy fecce, fecc fa, naan fa sàngara, njaalo fa ba xëy, yéena yem. Mel ne ku méngale ñaar yooyu, méngale demuk Tuuba ak dem ci yooyu, ne bu dee demuk Tuuba bokkaale la, te bokkaale moom ci ni mu waxee day mel ne du lu Yàlla jéggale, ndax inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Waaye noonu la ko jàppee daal bokkaale, donte boroom xam-xam yi ci beneen aaya mooy inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, jàpp nañ ne Yàlla amul bàkkaar bum du jéggale. Bi nga tuub ak bi nga tuubul moo am, bi nga tuubul te sa yu baax man koo ñëw effacé ko, mooy innal xasanaat yuzhibuna sayyi'aat. Léeg-léeg nga def bàkkaar boo xam ne sa yu baax mën na koo dindi te doo ko tuub, surtout bu fekkee dafa nekk ci bàkkaar yu ndaw yi. Waaye bépp bàkkaar boo tuub ak lu mu rëy rëy, Yàlla mën na ko jéggale. Dafa mel ne moom ci biir waxam jàppul ne Yàlla dina jéggale bokkaale. Beneen bi mooy jàpp na ne nag njaalo ak fecc ak naan sàngara moom àggul ci darajay bokkaale, moo tax ka koy def Yàlla mën na koo jéggal bu tuubee. Daf mel ne waxin woowu la wax, wallahu taala alam. Ah, ma doon ñëw nag ci leeral, ndax jàpp naa ne moom li mu wax ci Tuuba xamul Tuuba noonu, loolu laa yaakaar, xamul Tuuba, ndax wax jooju rëy na lool. Ndax màggalu Tuuba mën nañu wax ne mboolem xarakaat islamiye yi néew nañu ci dul ñëw, xarakaat siyaasiye yi itam ñëpp a ciy ñëw. Kon day mel ne réew mépp la boole wax ji. Day mel ne nag baatu murit bi mu tudd tax na ñu bari ci ñi koy dégg dañoo jàpp ne murit yi la waxal, ndax dafa wax ñaar, dafa wax màggal, wax gàmmu, wax màggal, wax gàmmu. Waaye léegi bu ñu yemee ci màggal, nga xam ne ñii ñëw Tuuba, xam nga Tuuba moom yaakaar naa ne xarakatu jamaatu Ibadu Rahman sax danañ ca ñëw, ak yeneen jamaat yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi yëpp, te jàpp ne xanaa ñooñu bu fekkee waa Tuuba sax dañuy bokkaale, ñooñu itam xanaa war nañ leen a épargner, te ñooñu da leen a dugal sawara parce que dem nañ Tuuba. Ma ñëwaat ci beneen balaa gën a gudd. Ñooñu ñëpp dugal na leen ci wax ji, ndax ku fa ñëw rek la wax. Ñu fi ñëw nag, même Arabie Saoudite ñëw nañ fa ak seen ambassadeur ak seen délégation. Réewi arab yépp ak yu jullit yi ñëw nañ, réewu Afrique yi ñu ci baree bari ñëw nañ, réew mi itam nag fu nekk délégation jógee na fa ñëw na. Kon ñoo ñépp la boole dugal ci benn pot, mooy jàpp na ne ñi ñépp ay musrikuna lañ, dañuy dem sawara. Beneen bi Mooy li ma wax ne jàpp naa ne xamul Touba, ndax xam naa ku ko laajoon musta ñëw Touba, ndax Touba dëkkub jullit la nag. Même bu fekkee am na ñoo xam ne waxiinu kuy bokkaale la ñuy wax, wala sax dañuy bokkaale, mën nañ ko waxee noonu, ndax man laa uzakki alallahi ahadan, for parparloowu ma, damay wax rek te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne ci seen waxiin waxiinu koy bokkaale lañ, ndax Sëriñ Touba mi sos Touba moom xam nañ ne sosewu ko bokkaale te du bokkaale Yàlla, ndax dafa wax ne uwaxidullaha walastu ushriku shay'an bihi xiina siwaaye yushriku. Yàlla moom duma ko bokkaale kenn, waxtu wa ko nit di ñemee bokkaale wala leneen, man maa ngi koy wéetal, man si Ahmadou Bamba. Kon moom bokkaalewul, wootewul itam ci bokkaale, ndax daf ñoo waxoon ne ñu fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin anfiran wa mirya, na ngeen jiital pas-pasi sunna yu wér yi, maanaam yoo xam ne nii amul benn sikk bu ci nekk. Kon ñun itam buñ ko deful loolu ñun la, buñ ko deful ñun la. Te moom wàccoo na ak ñun, ndax taalifal nañu ci aqida ay téere yu bari, nim ñu ko taalifee ci naxwu, nim ko taalifee ci sarfu, nim ko taalifee ci fiq, nim ko taalifee ci tasawuf. Kon loolu lépp jàpp naa ne moom deñtalu na ci. Tuubaa gi itam ba mu koy sañce, lam fa njëkk a sañce luy wéetal Yàlla la, mooy jumaa. Moom la joxe ndigal. Ñaari ndigal la Sëriñ Tuubaa joxe yu ñu xam yu miin, mooy jumaa ji ak bisub santle ko Yàlla. Moom nag dafa wax ne sant nit, loolu laa jàpp ne mooy njuumte li gën a rëy. Ñun santuñu nit, te bu fekkee dana itam kuy sant nit ku nekk day mel ne santoo Yàlla, fàtte na ne kuy sant Yàlla itam yaay sant nit, ndax ci biir xeeti cant yi sant nit daf cee bokk. Waaye boo santee nit, Yàlla nga sant, ndax nit ki Yàllaa jaarale ci moom. Nit mënul dara. Nit, Sëriñ Tuubaa nit la, amul njariñ lum yor ci loxoom wala lor jum yor ci loxoom lu dul la soob Yàlla mu jaarale ko ci ay loxoom. Moo tax moom moo waxal boppam ne an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Njariñ ak lor nekkul ci loxo yi ku ñuul wala nga weex, njariñ ak lor ci loxo yi Yàlla rek la nekk. Waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ba mu koy wax loo ne ko qul laa amliku li nafsi nafan wala darran, daf caa teg ne illa ma sha allahu. Man mii di yonent yoruma njariñ, yoruma lor lu dul li soob Yàlla. Mooy wane ne Yàlla léeg-léeg mu jaarale njariñ ci moom mu jëm ci moroomum jaamam, waaye léeg-léeg itam mu jël jaam jaarale ci moom lor mu jëm ci moroomum jaamam. Waaye la ka nekk ci ginnaaw mooy alfaailul xaqiqi, mooy Yàlla. Loolu buñ ko xasee xam dinañu dimbali ci lu bare bare bare. Kon Sëriñ Tuubaa moom ba muy woote di sant lu Yàlla, Yàlla la sant lu Yàlla, ndax it dana Yàlla ñett la ñett la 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 ñett ñett a ngi nii yoo xam ne nii moo sababoo ci sama tukki bii, boo xam ne lott naa ci sant ci Yàlla. Man ma bëgg ku sama mbir di sa mbir nga sant le ma ci Yàlla. Wallaay xanaa lii moom war naa yomb, sa war naa yomb. Léegi ñun buñ koy santale Yàlla, ñu bari ci noonu am nañu kër Tuubaa la ñu dëkk. Boo ñëwoon suñuy kër danga fa fekk jàkka, dañuy julli waxtu juróom, dañuy jàng alxuraan. Lu ñu weesu rey togg jox gan ñi defuñu ko, waxuñu benn baatu bokkaale. Kon boo ñu ca dugalee li boroom xam-xam yi wax ne ku takk fiir aw nit te duñu ay yéefar, yow yéefar nga, mën naa dal Abdou Karim. Ku yéefarloo aw nit te ñoom duñu ay yéefar, te ñu baree bari ca dëkk ba nag, wax dëgg Yàlla nekkuñ ci yooyu, ñu bari nekkuñ ci yooyu. Ndax Tuubaa day dëkk bi ëpp ñuy mokkalal nit alxuraan ci kaw suuf, jàpp naa ne mooy Tuubaa. Ci Sénégal gi dëkk bu fi ëpp ay jàkkaaki jumaa mooy Tuubaa. Bu leen neexee nag ngeen dolli ci ne dëkk la boo xam ne ni am na ñuy bokkaale Yàlla, waaye jàpp naa ne nit ñi nga xam ne dañ naan ay murit lañu, Wala ñu ne ay tiijaan lañu, wala ñu ne ay xaadir lañu, yematuñ ci benn dëkk, ndax amul benn dëkk boo xam ne nii doo fa fekk ku nekk. Tey jii Tuubaa danga fay fekk ku nekk, ndax université yi ña nga fa, état bi ma ngi fay orienté ñoo xam ne duñu cosaan ci Tuubaa te ña nga fa dëkk di fa jànge. Bari na ñoo xam ne itam ñàkk a xam la ca dëkk ba tax na ñuy wax lu baree baree bari ca dëkk ba. Kon yaakaar naa ne taamim lu mat a moytu la. Ñaareel ba itam, même boo taamimul, ma ñëwaat, taamim lu mat a moytu la, mooy généraliser, ndax da ngay fekk ku Yàlla génnee ci dara nga dugal ko ca, te bu boobaa yow mi ko ci dugal da ngay mujj duggaat ca. Mooy yow da ngay jàpp ne kii ab yéefar la, fekk du yéefar, te yéefar loo nga ko wax ci moom loo xam ne cautionné wu ma nag. Bi ci des mooy kon wax jooju man jàpp naa ne njuumte la. Ba tey bu ne niroole ne ab sëriñ kuy jaamu nit, loolu moom dëgg la. Képp kuy jaamu nit te jaamoo Yàlla, nituk sawara nga. Li ñu yëkkati placard di wax itam ne sunna ci kaw, bidaa ci suuf, loolu itam ñépp a ko war a nangu, ndax looluy dëgg. Amul benn yoon boo xam ne bidaa mën naa ñëw nekk ci kaw sunna. Même bu fekkee nit ki mi ngi def yow looy wooyee bidaa, wala sax muy bidaa nag, ndax jàpp naa ne am na ci boroom xam-xam yoo xam ne ñoom nangu nañ li ñuy wax bidaa xasana, bidaa bu rafet. Bidaa bu rafet mooy lan? Mooy li ñuy def ci guddi gàmmu ba tax nga jàpp ne gàmmu baaxul, yépp boo ko beroon day daal di baax, boo ko boolee nga koy wutal wu tur yow. Ndax bu dee ki yor kiy julli ci yonente bi mënoo wax ne baaxul, kiy jàng alxuraan mënoo wax ne baaxul, kiy togg ñam jox moroomu nitam mënoo wax ne baaxul, ki nga xam ne ni day tudd Yàlla di wax laa ilaha illallah wala yu mel noonu ci guddi gàmmu mënoo wax ne baaxul. Kon lii doon sa jafe-jafe yow mooy dajaloo di ko def. Loolu rek nga mën a boolante nga ne lii kat saxul woon. Dëgg la, mën naa bañ a sax ca jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye li saxul ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bari na. Donte bidaa nag dañ lay wax ne la lii na am, na nekk loo xam ne dañ koo dugal ci diine te amul cëslaay ci diine. Bu fekkee amul cëslaay ci diine mën naa nekk bidaa, waaye bu amee cëslaay ci diine, cëslaay loole mën naa tax ñu mën koo jëfandikoo. Lu tax mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana ko kullan naqussu, ñoom dina am na ci ñoo xam ne ci ñi la jiitu woon dinaa leen nettali seen mbir, am ci ñoo xam ne ni nettaliwuñ la seen mbir. Lu tax ñu koy nettali? Ngir moom mu xool ca ñële. Parce que bu Yàlla waxaatee ci yoneen ay ne fa bi hudaahu muqtadi, seen njub googee ñoom ñoo ñeema leen doon nettali jube ci wala roy ca. Kon bëgg nañ kuy roy kala jiitu ci mbaax. Waa léegi ki la jiitu ci mbaax noo koy royee te xamoo nam baaxe woon ak jikko yam amee woon? Bu dee gàmmu, baat bi loolu lay firi, mooy waxtaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man mënatuma cee gisati bidaa, wala bu dee bidaa di bidaa bu rafet. Dajaloo ko, dajaloo nag di ko def ci anam gu dul gu sell, maanaam julli ci yonente bi, waxtayam ca, bañ a fecci, bañ cee boole ay nangam, ay mbumbaay, ay yooyu. Bu fekkee yooyu la, man d'accord uma ko, cautionné wu ma ko. Waaye nag bu fekkee nag tudd Yàlla la, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, toog waxtaane jikkoom yu tedd ya ngir nit ñi mën caa roy, ku ca mën a dem nga ne ko da ngay dem sawara, wax ju rëy la, wax ju rëy rëy la joo xam ne nii war nañ koy xool. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal lu am solo luñ dut bàyyi xel ñu bari ci noonu, mooy islaaxu zaatil bayni dafa am solo. Fa aslihu bayna axawaykum. Islaaxu zaatil bayni daanaka ñun suñu dugg àjjana daf cee aju, ndax yonente bi daf ñoo wax nañu laa yuminu ahadukum xatta yuxibba li axiihi maa yuxibbu li nafsi. Kenn ci yéen mënta gëm lu dul ne lim bëggal boppam la bëggal mbokkam.
Waxaat feneen ne laa tadxulul janna xataa tu'minu walan tu'minu xataa taxaabu, du ngeen dugg àjjana te gëmu leen, te mënu leen a gëm te bëggantewu leen. Man jàpp naa ne àdduna lu fi jar bañante gisuma ko man. Suu tafaahum nag mën naa am, ndax nit ki boo ko jegewul mën naa am doo jariñu ci moom. Te gindeeku itam teraangay suñu boroom la ci nit ki. Bu ko nit ki yëgee nag mën naa wëlbati ko doon aw ay ci kawam, gindiku, ndax Yàlla moo yore alhidaaya tawfiqiya. Waaye du caagee ne nit kenn koo xam ne ni yor nga ko ci sa loxo am na. Nit ki lim yor mooy hidaaya dilaliya wala irshadiya, wax nit ki yoon wi baax mu jaar ca nag Yàlla ko koy teetee. Yow mi jàpp ne itam xam nga dara, yow mi jàpp ne itam ak njuba ngi ci yow, yow mi jàpp ne ak mbaax a ngi ci yow, ba nga jàpp ne keneen baaxul wala keneen kii nituk sawara la, jàpp naa ne réere nga lu bari ci suñu boroom. Ndax ak mujj rek moo am solo, te kenn xamul looy mujjee. Te lu bari ci lu nit ñi di kafe ak di ca nekk mën na leen a yóbbee mujj gu ñaaw, ndax day doon seen yéene, day mujj nekk ci seen xol. Bu ko doonee rek jikko li ñuy wax yéene day retourné waat ci boroom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Man de ci sama dégg-dégg xam naa ne ndaw la luy gëstu di wut xam-xam. Mën naa am nag yoon wi muy jaar ba mel ne xam na ba noppi, te fekk na bari na lu mu dese lu ko réer ca lam war a xam, ba tax buy wax mu wax li mu war a wax dafa des, dafa des. Ñun ñi ñëpp dañuy nekk ci mimbar yi di xutba, nekk ay imaam ci juma ajuma yi. Pourtant de dañuy wax lu nekk ci nit, jëme ko ci nit ñi, di leen wax ne leen nit kenn warta bokkaale kenn ak Yàlla, wala bokkaale lenn ak Yàlla, wala bokkaale fenn ak Yàlla. Yàllaay lépp, moo moom lépp, moo sàkk ñëpp. Képp koo xam ne nii itam da ngay dund di faatu, xam nga ne doo Yàlla. Kuy xiif di mar, xam nga ne doo Yàlla. Kuy feeñ di fàdduwaat, xam nga ne doo Yàlla. Waaye nag firiwul ne ñi koy wax ci kaw manaabir yépp buñ ko waxee ba pare Yàlla day def ci xoli nit ñi ñu dem defi loola. Innama anta muzakkir, yow li nga man mooy wax rek, waaye lasta alayhim bi musaytir, moo moo leen ba loo wax ñu def ko nag, moo moo leen ba loo wax ñu def ko. Gannaaw loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla defalutoon, yaakaar naa du ko defal kenn. Waaye yonente bi de bokkoon na ci am njàngaleem, même bu daan def taxyirul munkar ci ñetti état bi ñu koy jaare yépp, boo ñëwee ba ci bu làmmiñ bi sax daawul tudd nit, danaan aw nit, wala koo xam ne nii def na nangam ak nangam ak nangam nag, ka koy def dana ci déggee boppam. Waaye dafa bokk ci li ñuy war a moytandikoo aw ay mooy di tudd. Ala sabilil misaal, tudd moom bu fekkee luy dëgg mënees na koo tudd, lu jafe la, ndax ku jël sa koo fonk rek, sa baay wala yow ci sa bopp wala koo jël rek, cër yi ko Yàlla defal ci jëmmam ji yépp ay cër rek la. Pourtant day am na ci yoo xam ne boo ko tuddoon ñu ne la aw saaga la, te pourtant day mel ne dëgg la de, ndax cër la bu ne ci moom, muy ndey ji, muy baay ji, muy bàjjan, muy sëriñ bi, muy ko mën a doon. Léegi waaye nag li tax waroo koo tudd mooy looy tudd njariñ daf caa war a nekk. Te li ñuy tuddee jëw sax tudd lu ñaaw la ci sa mbokk dong de, foo xam ne nii bu ko déggoon mu naqari ko. Dikruka axaaka bi ma yakrahu, bu ko déggee mu naqari ko. Bu fekkee li ngay tudd ci moom amul, comme nii mu def, bari na lu mu tudd loo xam ne nii demeewul noonu. Santuñu nit ñun, santuñu nit, loolu moom njuumte la. Waaye léegi bu fekkee yow da ngaa tudd ci sa mbokk lu nekkul ca moom, loolu buxtaan la, lu doy waar la, lu ñu war a moytu la itam.
Boo ca tuddee lu ca nekk sax tam man tam sam sib ko sax, ñu ne xiiba la. Est-ce que ñaar yi te Imaamul Xasaali daana wax lu am solo, nee na boroom xam-xam yi, jàngkat yi, ñi ci ëpp li leen di dugal sawara wala li tax ñu yeyoo sawara laay wax sax, bokk na ci mooy ujbu, dem ba jàpp ne lii ngay def dara nga ci, mooy yéem say jëf yow. Bi ci des itam mooy ri sumaa. Sumaa mooy li nga li di déggatal nit ñi loo xam ne mën naa am sax doo ko dundee noonu. Ñun ñëpp mën nañoo dal. Wala la nga jaamu Yàlla ca sa biir néeg yéen ñaar dong ngeen fekke ko, nga génnee ko ba dégtal ko keneen, muy suma. Wala riyaa, mooy sa lii ngay def nga bëgg cee boole keneen. Te néew na kuy yéeg ci mimbar wala muy taxaw ci kanamu nit ñi te amul yu nekk ci moom ci yii, ndax loo ko ci xañ rek ca ngay doog a yëgee ne ma nga ca moom. Li feeg yaa ngi ko koy jox nag, doo yëg ne mi ngi ci moom. Mbokk yi, may tëje ne ku mat Yàlla bindu ko, ku mat Yàlla rek a mat. Koo gis rek am na ci wet gu mate, am wet gu manqué. Amul ku mate ci wet yépp, amul. Même yonent yi, donte Yàlla musal na leen ci liy tax seen digg ak nit ñi, seen message wala seenu doxin war a des, loola da leen ciy musal ba duñ ca nekk, duñ ca bokk. Yenn feebar yi leen di tax nit ñi di leen daw duñ ca nekk, kitmaan wala yu mel noona duñ ca nekk. Waaye yi nga xam ne ni yi nit ñi def la, te yooyu itam ak manqué la, muy lekk ak naan, xiif ak mar, masalan dem ci wanag, dee, ñépp a ci bokk. Ku matul nag, ku nekk ki la tax a manqué tam mat, moom rek moo la mën a mottali. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne boo duggoon àjjana sax du say jëfa la fa yóbbu, waxal ne dafa soob Yàlla. Walaw laa is daxalta jannataka qulta ma sha Allah. Moo tax woru dafa yomb, ndax kuy dund dara weesoogul. Kon yaakaar naa ne war nañuy wax jàmm, di woote jàmm, tey rafet njortu ci suñu diggante yi, di rafet njortu suñu diggante yi. Gis nga xaraka boo gis am nañu ca nekk ñoo xam ne ay tànneef lañu. Xaraka boo jël rek am na ci ñu ca nekk ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, waaye am nañu ca nekk ñoo xam ne ay yeekati fitna lañ. Am nañu ca nekk ñoo xam ne nii dégguñu li ñuy war a def ci daawa, mooy ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana. Xikma lu jafe la, ndax loola jege boo ci tàmbalee woon mu ëpp njariñ, waaye da ngay dem ca la la sori, xeebee ko li la jege. Asiatique yi dañuy wax ne nit ku ñuul lu ne la tële ba mu des roy mbirum diine, waaye yeneen yi ci des moom duñ ci faral di aay, maanaam wax maanaam jëlee wax yi di ko nettali, loolu moom dañ koo man. Waaye ku dugg ci sa néeg nag, bu la Yàlla ñiitoon wane la, di nga yëg ne Yàlla rek ay buur te moo am sutura. Yàlla nañu Yàlla boole suturaal. Seen mbokk Mourtada Mbacke Bachir, ñu ngi siyaare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan Yàlla ay wee, Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla bu mu jëm kaw ndax amul njariñ. Ñiy bokkaale wala ñuy njaalo wala ñuy naan sàngara wala ñu nekk ci lu Yàlla gërëmul, Yàlla na leen Yàlla gindi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la daan ñaan. Mënoon nay ñaan Yàlla mu alage ni ko Nooxin defe woon, Yàlla nangu ko. Laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaaran la waxoon. Ba Yàlla alag ku àndut ak moom daf laa alag. Waaye moom ba mu demee Taif dafa wax ne dana am ñuy jóge ci ñoom ñoo xam ne danañ nangu sama woote bi dooni jullit. Daf leen a ñaanal njëggal. Esprit bii de Yàlla xam na ne li fekk amuñu ko ñun jullit ñi duñu dem fenn te duñu am cër mukk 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 suñu borom. Allahumma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaa wa arina albatila batilan warsuqna ijtinaba. Allahumma ansur al islam wal muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.